Solo ba génn nga ni.
Ma laaj la. Oh, dama ko doon laaj rek Adja Ndack, ndax ca labat ga, ndax daan na wax ak moom wax ju neex, ndax jikko bii mu yor tey ndax moom la yoroon. Xam nga Facebook bi, page officielle bi, ñoom ñëpp ak ñuy déwénati. Ku ci mel ni maam Fama Ñaa ak sama xaritu bopp Ramakati Cissé Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Barka Diop Ngom, Ndey Soxna Sarr, waaw, Khadija Koli, Abi Samb Ndiaye, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñoo ngi ànd ak ñun ci émission bi. Bu si kanamee yi si des ma jukki ko. Ñëwal ma ci ndaw si dugg léegi léegi léegi. Ku bëgg a dugg tamit mën nga woote ci 88 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2. Adja Ndack.
Xam nga moom kaawam dafa garaaw. Parce que Njaga, sëy ñaari war dencante yi ñoo war a sëy, mais kenn rek du sëy.
Waaw.
Te j'ai l'impression que moom ku jigéen ki rek mooy sëy.
Sëy Football la, paasante bal la.
Te am na loo xam ne Njaga, ku bëgg nit bëgg koog li mu am.
Dëgg la.
Jigéen sëy na ci béréb am fa njaboot, Yàlla weddi, mu ñëw toog ak njabootam. Góor jël ko ak ay njabootam, amuñu doom, mu teral ko teraanga ju raw ji ñuy terale ñuy sëyal ati am doom.
Wallaay dëgg la.
Ça dépend ci yow mi nga xamante ni won nga ni sama doom ji moom a gënal lu mën a doon.
Man na.
Sëy wareef la, waaye doom nag dafay trésor bu la sama borom may boo xam ne dafa laaj sacrifice. Njaga, lu la gënal sa doom, bu ëllëgee di nga ko bàyyi dem topp sa njaboot.
Ah.
Maa la ko wax. Góor gu la ko jaral nga dalee sa doom ngir plaisir boppam, su ëllëgee dana la bàyyi nga da wutiwaat sa njaboot te doo fa am la la gënal.
Maa dégg dëgg tamit. Dëgg la.
Ndax doom nawle la. Comme sama borom dogal na nga sëy am ci njaboot, sacrifié wul, rey ci sa bopp, parce que ñoo xam mënatoo am ñu leen mag.
Wallaay dëgg la.
Mais il faut que ci tàmbali nga xamal ko ni man ñu jël ki ci ligne bi.
Allo, waaw, allo, wàññil télé bi.
Waaw, wàññi naa ko.
Aca bismillah, ñoo ngi lay déglu.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu baax.
Ñoo ngi la koy delloo bu baax a baax.
Wàññiw ko de.
Waaw, ku dugg rek nga wàññi télé. Sama xel nekk ci Baye Youssoufa Seck, maa ngi koy ziar bu baax, Baye Youssoufa Seck. Aha.
Njaga, gis nga doom nawle la.
Mais damaa gis ci wax ji, waa ji day wujjanteeg doom yi ak doomu jiitle yi.
Non, wujjantewul, wujjantewul de.
Lu muy def?
Dafa fob li mu jur juróo doomoo ko. Te des fois ñu wax ni bàyyi jiitle am na, waaye doomu jiitle amul.
Waaw, doomu jiitle amul.
Waaw, bàyyi jiitle nag am na, parce que bàyyi bi ñëw indi santam.
Waaw.
Fekk la ak sa sant mënu laa jur.
Dëgg la.
Waaye doom bi nga xam ne dangaa jël ndeyam, fekk mu am ay doom yeneen ñi nga jur moom ñoo bokk ndey. Te ko
Kon bàyyi jiitle am, mais doomu jiitle amul.
Parce que gis nga Njaga, Des fois doomu jiitle teral baay bu ko jurul.
Sagu bees tàq la. Dëgg la.
Teraanga joo xamante ni du sukk na jur doom te musu koo am.
Wallaay wallaay wallaay.
Parce que ça dépend ci ni nga jëlee ndey ji la. Ndey ji nag su fekkente ni dafa jël sëy bi teg ko ci kanamam, mettre ko en exergue, mu jaral ko sacrifier ay doomam, du ci am lu ko neex.
Déedéet.
Mais soo may bëgg si fekk maa njaboot, ma won la ni sama doom yi ñooy sama awre bakkan. Soo ma bëggee, parce que ku bëgg nit bëgg kook li mu am.
Wallaay wallaay wallaay.
Mënoo bëgg nit mu jur ay doom ci biiram te bëggoo leen a gis.
Déedéet.
Doo leen tudd, doo leen taas, doo leen dundal. Wutaloo leen néeg bu nu tëdd, te mu man boppam ba mën a fay beneen néeg ba mbaa càmmiñam jàppale ko. Mais kooku su góorgóorloo, càmmiñam jàppale ko, mën a yor boppam.
Dëgg la.
Kon sëy ba dafaa toog, waaye sëy ndax man defe naa ñaaree sëy.
Wallaay dëgg la.
Dépense nag ku ko yokkul yaa ko wàññi. Waaye nag am na foo xam ne boo demee ba li mu muñ ba am 6 ans de mariage, man loolu yéem na ma.
Wallaay wallaay.
6 ans.
Muñ na de.
Ci endurance ci boobu ñàkk a faale, ñàkk a safoo, su ma la tegu loxo dooma gestu. Mën nañoo toog ay weer duñ ko sekk. Na ko leer ni peut-être doom jaa ko fa bàyyi wala waaja xam na ni bu defee beneen rek, parce que yokk defaraat moo gën a yomb sax.
Te nag bëri na ko faayewul sa jabar ji ci biir néeg bi, fekk taxawaalukat nga de.
Tendeefal.
Am na koo xam ni day suur, day lekk ca mbedd ma.
Ba suur.
Ba suur këll, bu ñëwee lu muy lekkati?
Waa te man boo ma mënul dundal, dundal samay doom.
Ma ba ku ñëw rek ñu dugal ko.
Man day Njaga, ku ma attanoo sama njaboot, bàyyi ma ma jàpp ci Yàlla mi fi dul jóg.
Salaamaaleykum. Ah, ci ñu dem.
Ku ma attanu.
Waaw.
Fekk ma ak ay doom te attanu ma ak samay doom, bàyyi ma ma jàpp ci Yàlla mi fi dul jóg.
Walaay dëgg la.
Am na loo xam ca tàmbali sëy la, faut pas l'accepter. Parce que leer na ma ne bi ñu nekkee seen kër doon na ko woon loo xamante ne il se suffisait à ce que mu yem ci doomam ji mu jur ak moom, moom sax faalewu jabar ji far.
Déedéet.
Parce que ku faale jabar, bu la defalee teraanga nga di ko jërëjëf. Ana xotti la yëre te faale wu ma dox balaa ma caama jox ko samay doom.
Wallaay dëgg la.
Su maam neexee du fa di tan, bu ëllëgee doom yi rek la fay fekk.
Oh.
Su dagee te fasewul, doom rek ay dikk.
Wallaay dëgg la.
Am na foo xam ne doom ju baax rek ko revendiquer ndeyam.
Wallaay wallaay wallaay.
Su doon bàyyam ba tey dee nga.
Wallaay dëgg la.
Mais boo fonkee sa doom, def ko nawle, Yàlla indi safaan. Ngeen tàggoo, nga yar doom def ci jom ak ngor. Yor ko ci sutura ak teraanga. Bu màggee teral la. Te fii ku fi tedd dooma la teral.
Ku fi tedd dooma la teral.
Waaw. Ku fi tedd dooma la teral, te doom nu mën a mel ndeyam.
Wallaay dëgg la.
Doom ndeyam, ndey du dem mukk bàyyi doom. Raar na nga gis jigéen bu daw dem bàyyi njabootam.
Dëgg la.
Lu mu metti metti mu boof ci kaw njabootam. Dana ci boof ci ñàkku dàll, dana ci boof ci ñàkk mbubb. Waxuma la jaaroo, waxuma la jaaroo kilam, mais lu mu sol sax des fois du ko am. Mais la mu ko jëndee na ko jar.
Nga ko jëndee lu ko jar.
Bu ko jëndee na ko jar, bu ko jëndee njabootam te jaamu ci Yàlla. Def ko te Yàlla tax, sama borom fay ko.
Wallaay dëgg la.
Te benn doom bu tekki defar na askan. Benn doom bu baax.
Waaw, defar na askan wépp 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 wépp. Askan wépp di ko tiitaroo.
Jar na sonn ci doom ba dee. Ngir ñu ni bu ëllëgee ndeyam def na dara. Mettre la à l'abri du besoin. Wutal la foo ne bëggul sa bët xonq. Bu lay xool mu ngi lay xool ci ko waaye yaay lan la, même boo amul jëkkër sax sa xol sedd. Ana jëkkër ko dafa di la bëgg rek, ku dem ba jur doom ju mën a tukki. War ngaa mën a muñub sëy. Te fii neexalante bee fi ne. Bu dee ba benn âge bi yu bari dootu bàyyi ma waaye njaga.
Bàyyi naa la waaye Adja Ndaak waaye.
Te bàyyi xel seen bopp.
Jërëjëf Adja Ndaak. Ousmane Diop ca Mbour, maa ngi koy ziar, sama cousin la doon ku baax. Nee na mu ngi ñuy suivre di kontaan bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ni moom ngay yëkkati, Ousmane Diop ca Mbour. Adja, fi muy dikkaatee moom mooy ndax nit war naa mën a fi wujjante bay wujjante njël li nga xam saaku ceeb bi la dangaa kaa bokk.
Laay njaga.
Su boobaa lan mooy taxawaayu jëkkër ja tamit? Mais ñëwal ci wujjante bi ci njël li ba pare
Li ma la wax ne la nit ku ne sa jikko nga yóbbu fu ne. Gis nga ki baax, su jalousie di kii ci moom sax du yàgg, day passagère, day mel ni ngelaw. Da koy yëg rek, après dafay delluwaat ci naturel am, mooy mbaax ga.
Baax ga.
Mbaax nga ëppee, ku jëm du feeñ. Te njaga lu mën a doon boo ko deful ak diplomatie. Gis nga nit dafay am diplomatie.
Surtout.
Parce que nit du la naqari rek ñëpp xam ko. Bokk na ci mbaadoo la.
Wax nga lu Li ko metti.
As gor day nëbb li ko metti. As gor day wanaasu. As gor day de nijaay Sëriñ Mbay Si Abdou Aziz nee na, Malick Fawad yal na ko Yàlla dëgëral, nee na muñ boo ko waxee mënatoo.
Déedéet.
Su xasee ba génn sa tuñ nga damaa muñ, nee na muñatoo.
Muñatoo.
Soo muñee da nga koy wanaasu. Gis nga sama borom moo yor jaam ñi.
Waaw.
Te ku liggéey sama borom fay la.
Dëgg la.
Leen ni di teg nga muñ loo ko Yàlla, di ci jaamu Yàlla ci biir sëy bi, sama borom la koy fay.
Dëgg la.
Sama yaay dafay wax ni góor bu amoon mbaax, doom ji mu gën a nom ndeyam la koy jox, mais mbaax sama borom a ko yor.
Ah, góor.
Bu yoroon mbaax.
Waaw.
Doom ji mu gën a nom ndeyam la koy jox. Bis bu ne nga gis ko baax koo xam ne yéene woo ko doomi kii nga ko yéene woon.
Dëgg la.
Waaye sama borom a fay Waaw.
Waaye Yàllaa koy joxe.
Sëy bi jaamu Yàlla la, boo ci sonni sama borom fay la ko.
Yàllaa koy joxe.
Te doom ju baax jar na sëy ba dee, dem àjjana jar na sëy ba dee, jar na muñ ba dee. Te benn doom bu baax atte na askan. Gis nga ki coxor buy wujjee day soxor, su wujjewul day soxor.
Salaamaaleykum. Allo. A ci dem na.
Caay caay ak sew sew.
Waaw.
Nga gis ñoo xam ni dañu nekk ak seen ay doomu frère, nekk ak seen jabar càmmiñ ci kër gi, wujje wuñu, wujje nekku fa.
Waaw.
Mais suñu toggee dañuy préféré sax tibb bàyyi ca waañ wa. Yàq lu yem nit ñi këlamti kooku.
Waaw waaw waaw.
Te kii sa càmmiñ jur sa doom.
Walaay dëgg la.
Te njaga sa doom bi sa jabari càmmiñ sa alal
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Nga jël sa doomi càmmiñ xiisa leen ci biir kër gi. Sooy dagg mburu dagg tuuti.
Tuuti.
Am na góor ñoo xam ni amuñu esprit di xool.
Di seetlu.
Di ràññee, di seet.
Moo tax mag ñi dañ daan bokkandoo.
Waa mais Boo lalee basang ñu yàq booli bi ñëw toog ñépp sukk, ci nga yere kiy lekk lekkinam.
Mais ñun nag dañoo bëgg beru. Waaw.
Ci nga yere mu doylu, parce que lu ci li ci digg ndab li yow rek yaa ko war a lekk.
Déedéet.
Loo bokk ak ñëpp ku ne da cee sàkk. Te as gor suuruma moo gën ñamuma.
Ñamuma, dëgg la. As gor du wax As gor du wax suuruma.
day ñam tuuti. Du wax suuruma. As gor day ñam lu mu ñam mu doy.
Walaay dëgg la.
Te loolu mi ngi ci éducation de base. As gor dañ koy yar suñu doom yi.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dama bëggoon bokk débat ci débat bi ñuy waxtaanee seen TV.
Aca, ñoo ngi lay déglu bu baax.
Waaw sëñ bi. Dama la doon laaj. Man dama doon sëy, damay sëy, maa ngi sëy depuis l'an 2004.
L'an 2000, 2004.
2004.
Waaw.
Yàlla rek tax maa ngi am man naa moom juróom benn njaboot. Mais xaw ma ban témoin laa mun a def boo xamante ne Dina tax ma mun a toog ba léegi. Maa ngi toog nag néegu sëy ba léegi, maa ngi sëy ak sama jëkkër, bëgg naa ko.
Waaw.
Bëgg naa sëy bi trop. Mais.